Jakarta yi yëngal réew mi fan yi ndax liggéey bi nguur gi jugte pour ñu am numéro ci gëstu Jakarta maan yi fokk ñu génne lu mu yées 100 000 francs di 20 000 pour mën a tegu ci yoon. Mu fekk nag jamono jooju borom VTC yi di ñoomin Yango ak Yassir tontu borom taxi yi leen jugal fan yi dem ba sax porter leen plainte. Ñoom nee nañ xam nañ ne dañoo war a tegu ci yoon te loolu lañ bëgg, nguur gi rek la ñuy xaar. Lépp 130 élèves yi jigéen ëmbal nañ leen ca diwaanu Sédhiou ci at mi nu génn di 2024. Gëstub kuréel gi di GEP moo ko fësal yemook ñuy màggal tey bés bi ñu jagleel ci réew mi njàngum xale yi jigéen ñi. Xew-xew bi di amee ca Diamniadio, daan ñu fa dem fekk fa ndaw lañ fa teewal di Kumba Sanjaan Faye. Kàddu yu njëkk yu Jean Koné, nekk léegi directeur général des impôts et domaines, mbébétam mooy yokku li nguur gi di am ci l'impôt. Daa ngeen ko dégg moom Jean Koné ci xibaar yi. Xibaar bu ti réew li ci gën a fës ci Tchad, gannaaw yëngu-yëngu ya fa am, ay nit nag ay sox amoon fa bëggoon foqati nguur ga. Xibaaru tàggat yaram, wàllum làmb, gannaaw Medina ak Gris Bordeaux, tey ñu dem ca Grand Yoff di makkaanu Zarko. Gis-gis ñuy waxtaanee tey lu jëm ci wàllum Jakarta yi, naka la ñuy fexe daal ba ñu tegu ci yoon te du am benn réero. Mu nekk li ci gën a fës ne suñu ñu ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Maysa Mbaye moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar diggu bëccëg yi dañ koy door ak mbirum Yemou Ndiaye, di soxna si nga xamante ne benn rakk jëkkëram moo ko faat ca Touba dimanche bi ñu génn. Njabootu moom moomu Yemou Ndiaye nee na nag duñ ko nëpp nëppal, duñ ci masla, dañuy porter plainte ndax dañu bëgg yoon leeral mbir mi. Tax sax de déposé nañu plainte jëm ci ki nga xamante ne moom lañ njort ne moo ko faat. Dañuy déglu papa Yemou Ndiaye, Moustapha Ndiaye, ci micro Papa Bala Guèye.
Bakkan dafa foor te lii dafa xew ci réew mi te itam daanaka maslaa moo ko yokk. Damaa yaakaar ne kay su fekkente ne nit def na la lu mel noonu, mu ñëw rey sa doom, am nga droit bu toll ne dem gendarmerie def sa plainte, wane ne yow kii lim la def neexu la te da ngaa bëgg ñu topp ko, te benn réaction amul. Kon dafay mel ne jéggale dafa am te man jéggale wu ma. Man li ma wax dafa leer, warul mën a am ndax damaa yaakaar ne bu yoon defee yoon, yaakaar naa ne bu bala ñu koo bàyyi dana fekk ñëpp mën a fàtte lépp, ndax ku rey nit dafa am daan yu war a tege ci sa kaw. Waaye nag rey nit ba pare ñu dem rek lijjanti la ma fagal ko noonu, bàyyi la nga delluwaatati di romb ay bokkam di waaxu yi dem, ñoom ñu ñàkk, yow ngay doxi say soxla di jëriñ say bokk yow. Loolu laa xam ne moom loolu moom mënta nekk. Maa ko wax, delluma ci ginnaaw itam nag benn yoon.
Soxna Yëmu itam daaw la wax ne xëy na gone googu daan na ko sonal ci kër gi ak yu mel noonu.
Xam nga moom dafa nekk nit koo xamante ne kii ne Yàlla moo ko defar, lim mën a muñ daa bari. Bu fekkente ne daanañ ko ko wax itam, man daaw ma ko dégg. Dégg naa nag ci nit ñi ñu ne daana ko menacé ak yu mel noonu, waaye yu ma mësuma koo wax. Kër ga mas nañ ma faa wax lu ma naqari wala nit def na ma ko fa, mësuma koo report.
Mu nekkoon Moustapha Ndiaye di papa yi ndam si Yàlla Yemou Ndiaye, di ndaw si nga xam te ne rakku jëkkëram moom moo ko faat ca Touba. Ki nga xam te ne moo def li ni mel sax moom jamono ji mi ngi ci loxoy yoon. Retour de parquet la am nag démb. 1h tegal 4 minutes, Lyndiane ak Santhiaba ca Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci wàllum wutu ko numéro pour deux roues yi. Nguur gi nag tàmbali liggéey bi altine, waaye boobaak léegi ñi nga xam te ni ñooy jakarta yi di fippu fu ne ci réew mi ngir wane seen ñàkk ànd, ndaxte liñ leen laaj ci xaalis nee nañ dafa takku ab teg ci tamit app bi gàtt. Ca diwaanu Ziguinchor nag, bërki démb borom jakarta yi wane woon seen bopp ci manifester. Nee nañ nag li ko waral moo di ñàkk waxtaan. Nguur gi dafa tëb rek jël dogal bi daal di koy yàkkamti, waxtaan yi ci waral am amu ci. Dañ ci déglu ki nga xam te ni moo jiite jakartamaan ya nekk ca Ziguinchor, Ansoumana Badji, ci micro Lamine Ba.
Lu ñu métti moo métti région yëpp, moo jaaxal ñëpp, parce que circulaire bu ñu gis bu ñu demee keroog mardi bi fii ci service des mines ak ñeneen ñi lundi bi, waaw, gis nañu dafa am yu bëri yi nga xamante ni xale yi comprendre ñu ko. Donc dañoo jóg dem noonu rek, mais bu ñu demee ba ci biir am na ay gàllankoor. Gàllankoor yooyu nag moo andi vent de révolte bi, parce que ay mesures boo koy jël ci benn secteur bi nga xamante ni defoo ci sa xaalis, maîtriser wu ko, investir ko, auto emploi la ak jeunes yi ñoo ko yor. Waaw, boo ciy dem na nga ciy dem ak xel, ak xel ak temps. Ñun nag jóg nañu pour jàppale gouvernement bi par rapport à ça. Jàppale bi mooy lan? Mooy que dañu war a njëkk a toog Soulever point yëpp, les facteurs bloquants yëpp, ñu soulever ko ba pare, doog a mën a ñëw xool tënku ci benn document, jox ko benn bépp président bi nga xam ne mu ngi ci région yi, région yi wàccee ko ci département yi, département yi wàccee ko ci commune yi. Je pense que bu ñu ko defoon, loolu mooy gën que méthode bii nii. Forcing nag amul, mais dañu xam ni soo bëggee pour jàppale ay nit, da nga leen di jàppale ci ñoom, ci yoon bu ñu nekk. Defe naa pousse oto bi daw ci mbartal moo gën a gaaw ko nga koy yëgal ci montagne. Donc ci contradiction boobu lañ nekk, ci contraste boobu moo am. Moo tax tey ñu ngi ñaan suñu président de la République, monsieur Bassirou Diomaye Faye, di ñaan suñu ministre de tutelle ne ñu xoolaat, woowaat ñu. Pare nañu pour toog, pare nañu pour waxtaan, pare nañu pour dialoguer, pour au moins que xale yi seen xol mën a wàcc, ñu mën a tempérer, defaraat suñu réew, defaraat toogaay bi, defaraat secteur bi.
Mu nekkoon Ansoumana Badji. Moom nag Ansoumana Badji kon jiite mbootaay Jakartaman ya nekk ca Ziguinchor. Mbir moom la ñuy des ba léegi. Ñoom nag li nguur gi santaane mooy ñu am numéro ñu mën leen a xàmmee. Loolu nag ci gëstu nekk na loo xam te ne pièces yi leen di laaj bëri na, rax si dolli tamit dañuy génne koppar mën na yegg sax ba lu ëpp 100 000, di 20 000, bu ñu sukkandikoo ci ay borom xam-xam ci wàllum dem ak dikk. Leeral yeeg Nafissatou Sylla.
Certificat d'immatriculation et d'aptitude à la visite technique, assurance, permis de conduire, carte grise étrangère.
Démarche bu bëri jafe-jafe, procédure régularisation bi nag yombul noonu comme ni ko ñu bëri xalaatee ci dawalkatu deux roues yi. Principal problème bi nag mooy li ñuy di PCMC. Ibrahima Ndongo di expert formateur en transport logistique ak sécurité routière.
Il faut que mu am carte grise étrangère, mu indi ko. Bu ko indee ak connaissement bi, nga doog a dem gisu transitaire, mu defal la démarche déclaration. Bu ñu defee déclaration bi, fay lañ te war a fay douane, douane jox la CMC, mooy certificat de mise en consommation. Boobu moom ngay fab yóbbu ko service des mines pour que ñu mën la jox immatriculation. Gratuit la, may lañ ne ko.
Normalement frais yi nag warul dépasser 28 000 francs ci lu soxal carte grise bi ak plaque d'immatriculation bi, waaye dafay fekk ba noppi nga am document yépp yu war, ba ci sax CMC bi.
Frais yi dina nekk nga dugg ci auto école, fay auto école bi, il faut nga fay 20 000 francs pour am permis. Immatriculation bi, plaque bi 23 000 francs la. Assurance bi tamit mu ngi dépendre ci ban façon assurance nga jël, ndax assurance dafay évoluer en fonction option yi ngay jël, mais lu tuuti tuuti assurance bi war na mën a dem ci 25 000 francs. Moom tamit xaalis bu xaw a takku lay doon. Mënees naa jàpp ni dina war a mat 20 000 wala mu jigee ko.
Ministère des Transports ci wàllam nag moom daal dina teg ay jumtukaay yoo xamante ne dana tax ñii di dawal Jakarta bañ am ay jafe-jafe. Wal Jojo Njaay.
Lépp luy dugg Sénégal di daw am na kayit. Yow kay yaa war a xool kan moo la ko jaay, nga topp ko ba mu jox la CMC bi. Wa illaa su dee yow retrouve CMC bi, nga dem ci léeg-léeg dédouanement bi, nga dédouané sa moto. Ndax aussi jàpp nag ne kuy jënd moto war nga laaj kayit. Su dee da nga jënd moto ci ki la ko jaay te amul kayit, da ngay dem ci moom mu jox la kayit CMC bi ak photocopie carte d'identité am, nga dem légaliser ko.
Fii ñu toll ni nag, ñu bëri ci dawalkatu Jakarta yi, li ñu nemmeeku mooy délai bi dafa gàtt loolu, ndax 2 weer dong moo ci des ngir ñu mën a matale lépp. Waaye nag ñoom ñëpp ñu ngi dajalikoo ci bërëb yi ñu enregistré woo te ministère des Transports teg ko ngir mën a régulariser wu.
Nafissatou Sylla. Des ci wàllum dem ak dikk bi, gannaaw moto yi ñu wax ci oto yi ak coow li am fan yi diggante borom taxi yi ak ñi nga xam te ne ñooy borom VTC yi, di ñi nga xam te ne dañuy taxi jaarale ko ci application yi di Yassir, Yango ak Heetch. Loolu nag am coow seen diggante ba sax mouvement dans les transports porté plainte, te sax ñoom nee nañu daañu yëngu-yëngal altine ak talaata bi dañoo takk ay morceau yu xonq. Ñi nga xam te ne nag ñooy borom VTC yi indi ci leeral, nee nañ lu lay wax waaye wax tooñ leen, ndaxte ñoom def ñu dara. Jamono ji leen rek moo leen yitteel mooy fexe ñu daal di tegu ci yoon, te nag liggéey boobu tàmbali nañ ko gannaaw ay waxtaan yu ñu seq ak nguur gi. Dañuy déglu Ibrahima Sy, président partenaire VTC.
Comme Sénégal dëkk la boo xamante ne dafa am yoon, moo tax ñoom it comme gis nañ ne jàpp nañ ne ñii dañoo nekkul ci yoon, ñu yóbbu leen ci yoon. Xam naa loolu dañuy bàyyi yoon def ci liggéeyam. Peut-être que dina ci génnee lu mu ci war a génnee, mais liñ ci mën a wax mooy ñun moom it mooy partenaire VTC. Dëgg la, manque législation bi moo amul lu mu décrire pour VTC, mais ñi ngi waxtaan nañ ci ak ministre El Hadj Malick avant muy dem assemblée, waaw, ba nga xamante ne pare woon na pour génnee décret bi. Léegi ñun moom pare nañ pour nekk en règle. Bu décret bi génnoon léegi, ñu xool informe li nga xamante ne moom moo ci war pour ñu nekk à jour, ñu fexe nekk à jour pour daw, parce que moo gën tout le temps ñuy daw en cachette wala policier di leen jàpp ak di leen traquer affaire yi. Ne woon na dina koy réglementé. Léegi nag ñoom ñu diffuser ko moo desoon. Ñoom li ñuy doon déglu pour ñu wax boo norme yi nga xamante ne mooy oto yi nga xamante ne âge bi ñu war a am, permis bi nga war a yor pour mun koo dawal ak assurance bi nga war a dagg pour mun koo dawal. Mais ne woon na da koy valider, mais après nag loolu moo di génnagul ba léegi. Te création emploi la, jeunes yu bëri yoo xamante ne dañuy yor ay oto bëgg liggéey, te investisseurs yu bëri aussi jënd nañu ay oto Investir ci ba nga xamante ne taximan aussi VTC bi pour ñoom la, parce que yàqulu leen dara. Buñ ñëwee inscrire dañ ciy mun liggéey, ñi yor seen particulier aussi bëgg ci liggéey dañ ciy mun liggéey. Par rapport à surtout à sécurité bi, clients yi moo tax ñu bëggal ko seen bopp, demande sociale ba population bi ñëpp, képp koo xamante ne am na fu muy dem rek, prix bi baax na, yomb na ba pare aussi chauffeur yi ñu ngi ciy gis seen bopp, clients yi ñu ngi ciy gis seen bopp. Côté sécurité am na sécurité boo xamante ne di nga am traçabilité fooy jëm fooy dem ak ñoo xamante ne dañuy def di la suivre ak yooyu yëpp, moo tax ñëpp bëggal nañ ko seen bopp.
Mu nekkoon Ibrahima Sy jiite mbootaay gi ëmb ñi liggéey ak VTC yi neex tegal 12 minute ca Sébi Gaax ak Sébi Pontine bu nekk ci Sébikotane.
Ak RFM kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllu njàng mi ak màggal ga ñuy màggal tey ji bés bi nu jagleel njàngum xale yi jigéen ñi. Xew-xew bi di am jamono ji ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Loolu nag ki ñu dara jaale bés bi di soxna si njiitu réew mi, awo si njiitu réew mi di nag Marie Khone Faye. Dañuy dem foofu le fekk fa ndaw la ñu fa teewal di Kumba Sandiane Faye. Kumba, ñu ngi lay nuyu.
El Hadj Ndiogou, ñu ngi lay fay.
Fi ngeen toll ci xew wi?
Waaw, xew bi jamono ji jeex na gannaaw bi première dame Marie Khone Faye daanele kàddoom ci discours am. Moom daal na woo ndaw ñi, ndaw jigéen ñi, ñu gën a góorgóorlu seen njàng, waaye mu lancé appel communauté bi yëpp ñu jóg daal ngir def tout pour que xale jigéen ñi ñu leen di dugal école, waaye it ñu maintenir leen ba ñu mën a terminer seen cursus, ñëwaat bu baax ci solop njàngub jigéen. Waaye it laata moom ministre de l'éducation nationale moom daan naa xaatim document bi nga xamante ne moom moo officialisé duggub Sénégal wala engagement wu Sénégal daal di dugg ci campagne africaine bi di Africa Education First, nga xamante ne dafa yëngu ngir ñu maintenir jigéen ñi école ba ñu mën a jëriñ seen bopp, jëriñ communauté bi. Noonu it la ko responsable cellule genre bu ministère xamle woon ci discours am. Ñu wax ne journée bi acteur éducation yëpp ñëw nañu, mu amoon lu tollook 11 ambassadrice ñoo xamante ne dañ leen ndeyale ndaw ko jigéen ñi nga xamante ne dañuy jàng. Mu bokk ci moom, ci ñoom Aïda Mbodj, Aminata Touré mi nga xamante ne moom moo wax seen kaddu, Nioro Ndiaye, Aminata Ñaan mi jiite woon APIX, Amy Sarr Fall ak ñeneen ñoo xamante ne ñoom dañoo marqué ci seen carrière góorgóorlu pour jigéen, wala du ma ne góorgóorlu waaye jigéen jigéen pour jigéen ba doon tey lenn. Ay parlementaires it ñëw nañ, ko ci mel ni Anta Babacar Ngom. Ñoom ñëpp ñu ñëw ci cérémonie bi, journée bi nga xamante ne day daal di màggal njàngub jigéen, nga xamante ne décret 2006 443 bu 10 mai 2006 lañ ko institué woon. Ñu waroon ko célébrer 11 novembre, waaye ñu randal ko ba tey 9 janvier. El Hadji Ndiogou Diène.
Jërëjëf nag soxna Kumba Sandiane Faye en direct kon foofu la ci CICAD di Centre international conférence Abdou Diouf bu Diamniadio, ci xew bi jëm ci màggal bés bi nu jagleel njàngum xale jigéen ñi. Daañu ci àndaat ak moom ci suñu yeneen i xibaar. Des ba léegi ci mbir moomu, lenn li gàllankoor njàngum xale jigéen ñi di ëmb yu teel yi. Lu ñu mel nag la ñu nemmee ko ca diwaanu Sédhiou, ndaxte foofu buñ sukkandikoo ci gëstu boo xam te ni kuréel gii di GEP moo ko def, nee neen ci at mi ñu génn 2024 lu toll ci 134 xale jigéen ëmb nañu ci école yi, waral sax ba kuréel yi nga xam te ni ñoo fa nekk jukko ngir dakkal lu ni mel. Bakary Konté.
Ëmb yi teel yi dañu bëri loolu ci établissement scolaire yi nekk fii ci région bu Sédhiou. Étude boo xamante ne nag groupe d'étude pour l'enseignement de la population moom la jot a réalisé, 134 cas de grossesse lañ daal di enregistré fii ci 86 collèges ak lycée nekk ci région bu Sédhiou. Youssouf Mané mooy coordonnateur inspection médicale des écoles.
134 cas la ñu am ci région Sédhiou bi, te loolu dama ne même bu dee benn cas la, ëpp na dayoo, parce que pour ñun xale bu nga am tollagul ëmbaloor, kooku bu ko amee école musiba la si ñun, parce que amaanam addunam sax nekkatul en sécurité, surtout benn, ñaar, ñett, 10 ba 100, loolu c'est trop.
Casades daal di installé 42 clubs de jeunes filles, daal di jàppale lu jege ci 1900 ci ay xale yi jigéen. Ñoom ñëpp lañ daal di jël en charge. Hawa Dramé mooy coordinatrice bu Casades fii ci diwaanu Sédhiou.
Am na aspect pauvreté. CASADES à leur niveau, à son niveau, moom day organiser ay sensibilisation, mais en même temps dafa am ay club de jeunes filles yi nga xamante ni daf ko mettre en place ci communes yi, ñu mun leen accompagner, ñu mun leen gunge.
Oumy Khayri Koné nekk père éducatrice ci CCA bu Sédhiou, moom nag mu ne lii lu ko waral ñàkkum information ak ñàkkum communication diggante xale yi jigéen yi ak seen i parents.
Je pense que dañoo amul information si li ñuy wax éducation sexuelle ak communication entre parents.
Enfant, parce que dialogue communautaire, la plupart dañuy jéem exiger parents yi ñu présent.
Étude boo xamante ne GEP moom la réalisé, région bu Fatick moom nag moo nekk ci bopp bi ak 166 cas, Ziguinchor daa ci topp ak 157 cas, Sédhiou nag daal di jël ñetteel place bi ak 134 cas. Tax na ba association de jeunesse yi ak ONG yi di wëyal sensibilisation bi pour xeex ëmb teel yi ci établissement scolaire yi. Bakary Konté, Sédhiou, Rajo Futurs Médias.
Bakary Konté. Des ba léegi ci école yi ak ca Kaolack. Foofu nag, koppar yi nga xam te ne moom la jox mairie bi daal di ne jóge ci 14 millions dem ba ci 28 millions, maanaam ful nañ ko ñaar. Loolu nag, ki nga xam te ne moo nekk comptable matière bu IEF bi nekk ne loolu dina tax ba ñu gën a jàppale école yi ci seen wàllum doxalin. Dañ ciy déglu Yatma Diop, comptable matière bu IEF bu Kaolack, ci micro Fatou Mbow.
14 millions 500 la woon, mais ren la mairie de Kaolack dafa jël décision yóbbu ko ba 28 millions, daanaka doublé na dotation bi. C'est vrai que amoon na quelques jafe-jafe bi ñu defee cérémonie protocolaire bi de remise bi. Jafe-jafe boobu mu ngi nekkoon ci matériel bi waroon dem ci élémentaire, spécialement élémentaire, parce que préscolaire bi li ñu demandé woon jot nañ lépp. Classe enseignement inclusif mooy way laago, xale yi nga xam ne dañuy am laago di nekk ci école yi, li ñu leen demandé loon ci matériel, loolu yëpp ñëw na. Mais élémentaire public moo amoon quelques jafe-jafe, mais loolu Yàlla def na ni réglé nañ ko ba ñu ngi nii taxaw di enlever matériel bi pour yóbbu ko ñun ci suñu magasin bi nga xam ne incha Allah dès la semaine prochaine dinañ commencer distribution bi au niveau des muy jéego bu am solo, parce que way laago yi, ñun ñëpp xam nañ ni jumtukaay yi ñuy jëfandikoo pour jàng dafa wuuteeg jumtukaay yi nga xamante ne bii xale yi amul benn laago di jàngee bokkul. Bokkuñ ci kay yi ñuy bindee, bokkuñ ci ni ñuy dégg-dégg bi dafay des. Donc yooyu yëpp dafa am ay jumtukaay yoo xam ne ñoom dañ koy soxla pour jàng. Jumtukaay yooyu, Yàlla def na ni ñun li ñuy demandé woon yëpp, li ñu exprimé woon yëpp ci besoin, ndax franchement mairie bi jënd na jumtukaay yëpp. Mais du ma yem foofu, damay ñëw ci préscolaire bi, mooy tout tànk yi, xale yi nga xamante ni bii ñu ngi am 3 at jàpp 6 at. Ñooñu aussi dañu am seen i jumtukaay bopp.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Oui, ci xibaar yi ba léegi, wax ci leneen jëm ci impôt domaine bu am njiit lu bees. Mi ngi tudd nag Jean Koné, ne woon ba fii directeur du renseignement et des stratégies de contrôle fiscal foofa ca DGID. Démb lañ ko tabbu ca conseil des ministres. Moom njiit lu bees bu impôt domaine ne li ko gën a soxal mooy fexe yokk li koppar yi nguur gi di am ci wàllum lempo. Dañuy teewlu ay kàddoom, moom Jean Koné.
Direction générale des impôts et des domaines am na yéene taxaw taxawaay bi ñuy xaar ci moom pour jàppale nguur gi ci lépp li nga xamante ni nii mooy jëmale Sénégal kanam.
Ci wàllu woowu sax, yaa ngi wax ni li la gën a soxal mooy yokk recette yi nguur gi. Ban yoon nga ko fas yéenee jaar pour loolu am?
Ñu yokk recette yi nag doon ni dañuy yokk impôt yi, parce que bu ñuy wax yokk recette yi, dañuy wax ni dañuy fexe ba képp koo xam ni daawoo fay te nga waroon fay, ñu fexe jàppale la, dimbal la, teg la ci yoon pour que nga mën a fay li nga daan li nga war a jox état du Sénégal, parce que ci loolu lañu yaakaar pour defar réew mi. Parce que bu ñu falee tey ay njiit yoo xamante ni ci mbirum fiscalité liñ ci xam, macha Allah, ñooñu xam nañ ñu fi ñu war a teg réew mi ak rôle bi nga xamante ni nii lépp luy impôt war na ko jouer pour permettre ñu, incha Allah, li nga xamante ni nii mooy génne ci dëkk bi ci gafaga nit ñi, ñu mën ko delloo ci dëkk bi ba ku nekk gis ci sa bopp. Je vois que loolu mooy objectif Sénégal 2050, parce que bu ku nekk fayee li nga xamante ni nii moo la war, dina am jeexital bu wér ci li nga xamante ni moom la ñu war a defal réew mi te mu doon yéene ñi nga xamante ni ñoo ko jiite. Parce que impôt tamit dafa am lu ñuy wax, dafa am fay ak fay li nga war a fay. Maintenant nag, ku nekk am na loo xamante ni nii moom la la yoon teg: waroo fay lu ko ëpp, waroo fay lu ko yées. Donc loolu mooy li nga xamante ni nii mooy doon objectif bi, te incha Allah daañu mobiliser lépp luy agent wu impôt et domaine pour que ñu mën a atteindre objectif yi yooyu, parce que loolu mooy suñu rôle.
Ne woon kàddu yi njëkk yu Jean Koné, nekk léegi directeur général des impôts et domaines, ñu fal ko démb ca conseil des ministres. Conseil des ministres boobu la ñuy des ba léegi. Premier ministre Ousmane Sonko sàkku na lekk la jëm ci wàllum dépense investissement yu nguur gi léegi ni koy jaarale ci moom. Laaj bi nag di ndax loolu di indi sooxe ak lañ wala dina tax ba liñ ci bëgg, maanaam dépense yi nga xam te ne moom la nguur gi di def, nekk loo xam te ne day gën a yaxan. Tontu li ci gëstu Seydou Nourou Ba.
Ay dépenses ci wàllu investissement yi nga xam ne nguur gi da koy amal léegi, lépp la ñu jël daal di ko dajale foofu ca primature, maanaam Ousmane Sonko moom ma koy xool daal di ko valider. Seydina Omar Sey di économiste ne ànd na ci mu ko fi leeral.
Idée bi nga xamante ni moom lañ jàngate rek ci li ñuy wax désormais le premier ministre dafa bëgg a am œil ci validation bi. Je pense bien, étant le premier, am na benn idée buñ jëmbaloon pour def benn box au niveau de la primature. Je pense bien que ci même ordre d'idée boobu lay premier ministre yi bëggee à chaque fois, de concert notamment avec les ministères concernés, notamment ministre des Finances, donc ñu mën a synchroniser et coordonner leurs actions pour au moins muy am regard avant tout simplement de valider des investissements yoo xamante ni quel est leur degré de priorité, yan ñoo mën a xaar, yan la ñuy def léegi, yan la ñuy bàyyi ba ci kanam. Je pense bien que idée bi loolu rek la, mais c'est pas le fait de supplanter tout simplement le ministre des Finances, parce que premier ministre, je pense bien, du idée boobu.
Keneen di économiste di Abdoulaye Seck, moom dafa jàpp ne loolee mën na indi ay tontu ci li nga xamante ne mooy dépenser fi ñu ko war a jaaxalee ba mu gën a ñoŋ.
Mais dafay nekk élément sax de gestion boo xam bu efficace lay doon, li ñuy wax approche dépense programme, nga xam moom la ñuy méngale ñuy wax celle probable, la dépense probable. Donc bii daal li ñuy dépensé danañ ko xam, arbitrer ko ak yeneen dépense yi nga xam ne yépp moom la ñu waroon bëggoon a def, ñu xool yan moo ci gën a ñor, yan moo ci gën a taxaw, yan moo ci gën a fi mu ne jàmp, ñu seet li fi ne ci xaalis, ñu financé ci yooyu. Donc approche boobu tam approche prudente la boo xam nit ñi dañ koy faral di def bu ñu nekkee ci jamono joo xam ne ressources yi dafa raar. Donc loolu jàpp naa ni luy yombal mbir yi la, bien que nag mooy gën a jël temps, mais temps boobu muy jël également day tax erreur dootu am, ñu naan li ñu financé amul woon, amul lu ñu benn njariñ, mënoon nañ ko lii, mënoon nañoo def lii, def lii moo gën a nekk wareef teef que lële.
Waaye nag nañu moytu foofu ca primature yëf yi daal dafa fees dell ba télescopage amul daal di yéexal yëf yi. Sénégal mi ñu gën ci liste dëkk yi nga xam ne daanaka dañoo avancé wul ci diiru 5 at, ndax loolee war naa tax ba ñu gën a yëraat, xoolal bu baax a baax dépense d'investissement yi ngir wërgu yaram bu tax ñuy wax ci wàllu koom-koom. Li yëpp di ay laaj yoo xam ne gouvernement bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax buñ sukkandikoo ci suñuy économiste.
RFM bitim réew.
Bitim réew dañ ci ànd ak Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj.
Réewum Tchad lañ koy tàmbalee, yëngu woon démb gannaaw cong gu ñeel palais ba fa ca N'Djamena.
Ca bilan ba ñu ne 19 nit ñoo ci ñàkk seeni bakkan, juróom benn nit ñi nga xamante ne jàpp nañ ñoo doon def lu ni mel ñu teg leen loxo. Gouvernement bi nag ba jamono ji jàppul ne mbir mi mbirum terrorisme la. Soda Thiam.
Loole nag mi ngi xew ci boori 20h45 ci heure locale. Ay cong yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku ca N'Djamena, fu soriwul dara palais présidentiel bi. Bu ñu sukkandikoo nag ci xibaar yu ñu fa njëkk a jot, ay nit yoo xamante ni dañoo yore woon ay ngànnaay, ñoom ñoo dugg ci biir palais ba. Gannaaw ay waxtu nag, gouvernement bu Tchad daal di communiquer daar daar pour dalal xelu askan wi. Ministre des Infrastructures Aziz Mahamat Saleh, naka noonu ministre des Affaires étrangères Abderrahmane Koulamala, ñoom it daal di fësal ci seeni ay page Facebook que ni ñi ngi contrôler situation bi. Waaye nag ci ab intervention bu mu doon def ci télévision nationale bi, Abderrahmane Koulamala daal dinay dellu siwaat ca na congo googee amee, nga xamante ni laal na lu toll ci 20 doomu aadama ak ñeent. Loole mi ngi am ca ba ñu agsee ci benn oto ba nga xamante ni dafa doon pan-panlu te paanul ci boori présidence. Ña ca newoon nag ñi ngi yore woon na ay machette, naka noonu ay paaka. Si noonee sax dañu daal di songee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di garde yi. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci porte parole bu gouvernement bi, bilan bi ñu am jamono ji moom moo di 19 doomu aadama daan nañ ci ñàkk seen bakkan, mu di ñi doon amal cong yi, 18 ci ñoom ak benn garde. Am na itam yeneen ñaari garde yoo xamante ni amee nañ ay gaañu gaañu, ak ñetteel boo xamante ni moom it amee na ay gaañu gaañu yu yamamaay. Juróom benn nag ci ña doon amal cong googule jàpp nañ leen. Autorité yi nag ñoom ci seen gis-gis, ña amaloon cong googule dañoo jàpp ne ay Tchadien lañ, ne arabe lañ doon wax, teg ci it yore woon sàngara. Am na ci sax ñu ne dañoo màndi woon. Gouvernement bi nag fi mu nekk nii bugg la wax waxu terroriste, waaye nag mi ngi xaar enquête boobee fa muy mujjee ngir ñu mën a wax la waral cong googule.
Ca Mali, ab cong terroriste bi ñu gantal démb ca ngoon, ñu ngi ko jëmale woon ci diwaan gii di Diangasougou ci région bu Mopti. L'armée bu Mali ne faat nañ 10 assaillant ak ñeent, teg loxo itam juróom-ñeenti moto, naka noonu itam ab matériel militaire. Ay frappe aérienne jëmale woon nañ ko ci ab colonne wa nga xamante ne mu ngi doon dem ca suduk diwaan ga soriantoog 10 kilomètre ak 5.
Dañuy des foofu ca Mali, wax ci leneen di opposant bi di Seydina Touré, moom jàpp nañ ko ba yóbbu kaso.
Li tax ñu jàpp ko te pôle judiciaire anti cybercriminalité de jël dogal gi ni mel, ñu ne atteinte au crédit de l'État ak itam la nga xamante ne mën naa sooke jafe-jafe foofu ca Mali, naka noonu itam saaga jaarale ko ci ab système d'information, maanaam ci internet, ndax yooye ñu koy toppee mu ngi ko bindoon ci page Facebook am gannaaw bi ñu tegee loxo ñaari imam te mu juróon sax ab manifesté bu doy waar foofu ci Mali. Seydina Touré yëkki yoon ay kaddu jëmale ko ci régime militaire yi nekk ci réew yi seq AES, jëmale ko itam ci ko kii di Assimi Goïta mi nga xamante ne dafa ŋaññi doxalinam ne daal jaarul yoon te méngoowul ak li lislaam bëgg. Ñu fas yéene ko jugé 7 fan ci weeru mars gi ñu dëgmal.
Réewum Ghana dakkal bépp jëflante ak Sahara occidental.
Démb la ministre des Affaires étrangères bu Ghana acté boobee retrait ni ñu xamee woon souveraineté bu Front Polisario ak diwaan googe. Ci ab communiqué nag la ko jaarale, ñu bind ko 6 fan ci weeru janvier, mu jagleel ko diplomatie bu Maroc. Dogal googe nag ñu jël ko gannaaw bi ñu sampee ki nga xamante ne moo du njiit réew bu yees ka di John Dramani Mahama. Ca Tunisie moom, audience bu procès bu avocat bi ak chroniqueur di Sonia Dahmani dañ ko toxal ba ëllëg àjjuma. Tey la waroon am. Moom nag Sonia Dahmani mu ngi kaso 11 fan ci weeru mai atum 2023 ba léegi. Tegoon nañ ko daan itam 2 ati kaso ndax kaddu yi nga xamante ne mu ngi ko doon yëkki jëmale ko ci kilifa yi boobu ca réew ma te ñoom ñu koy ñaawlu. Ca Liban, njiital l'armée ba di Joseph Aoun fal nañ ko président de la République. Parlement bi moo wotee lu ni mel. Ci ab deuxième tour nag lañ ko fale, ndax premier tour ba amul woon lu mot, mu ngi doon wut 18 wot ak 6, mujj am 71. Élection bi nag am gannaaw bi ab ndaje doxee digganteem ak bloc bi nga xamante ne ñoo Hezbollah bi nga xamante ne dañoo jege waa Iran, naka noonu itam ab farandoom di mouvement Amal, naka noonu njiital chef commandant en chef bu l'armée ba foofu ci parlement ba. Joseph Aoun ëllëg lay am 61 at. Liban nag lu ëpp 2 at a ngi amul woon président ndax ay jafe-jafe yi doxoon diggante force politique ya foofu. Ca Syrie, gën kaa tuuti 37 ñoo ñàkk seeni bakkan, ay civil bokk ca, ci ay jàppante yi am diggante ay force ya nga xamante ne Kurde ya ca gën a bëri ak ki faction ya nga xamante ne dañoo am njàppaleeg Turquie. Loolee Observatoire syrien des droits de l'homme moo ko xamle tey ci suba. Ca États-Unis lañ koy jeexale, ñuy delloo njukkal 39eelu président ba foofu di Ronald
Jimmy Carter.
Jimmy Carter plutôt. Donald Trump nag dana ko teewe tey gii nii. Ki nga xamante ne moo di njiitu réew ma jamono ji mooy def éloge funèbre bi ci funérailles yooyee. Jimmy Carter ci boppam moo ko sakku woon ci moom ca cathédrale bu Washington, cathédrale nationale bu Washington lay amee foofee. Delloo woon nañ fa njukkal ki nga xamante ne moo di Dwight Eisenhower, Ronald Reagan, naka noonu itam George Bush. Alxames gi nii nag deuil national la foofu ca États-Unis, administration fédérale yëpp dañ leen di tëj. Jimmy Carter benn mandat la amoon ci boppuk Amérique 1977 ba di 1981. Mi génn àdduna 29 ci weeru décembre gi ñu weesu bi mu amee 100 at.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Moo gën a noppi, moo gën a féete xale te moo ëpp doole it kii di Gris Bordeaux, te bu ko jàppee bu bi gën a seen diggante rek loxo dem gémmiñ Aba Bayo.
Combat bi ñoo ko moom. Gris day xaar pata la jeexal na si làmb.
Zarko moo ëpp doole Gris instant yi nii.
Yile supporter di xam ne pare nañu ngir dund combat bu war a dox ci diggante Zarko ak Gris Bordeaux. Ibou Guèye bokk ci membre staff bi.
Ñu ngi préparé lépp pour bëgg tamit bés bi gën a taaru quoi. Tamit lépp lu làmb laaj rek ñu ngi koy def incha Allah. Instant bi moom mbër bi pare na, ñun ñoo ci des rek dem stade feesal ko dell, gars yi jàpp ci mu neex, comme autorité Grand Yoff jàpp ci ticket yi booy mën a dem.
Ablaye Ndiaye, ñu gën ko xam ci turu Lay Zarko, gis ne Gris Bordeaux adversaire bu mag la.
Préparation yi ute na parce que Gris Bordeaux moom adversaire de taille la, foog ñu préparer ko bu baax. Mais Zarko boo xoolee 2 ans yi xaw ma 3 ans yi, xoola performance yi muy def par rapport ak Gris Bordeaux bokkul sax. Zarko moo gën a nekk au top te malgré Gris Bordeaux mbër bu mag la te adversaire de taille la.
Bass Tunkara moom wax ni kii di Zarko moo dàq bëre Tigre de Fass bi.
Ñun de luñ nar a xaar bëri na. Am na ñuy jàpp xeex, am na ñuy jàpp bëri. Am na ko woo xeex na ko jumloo ko, indil ko bëri, jàpp ko daan dem ñibbi. Da ngeen gis volume Gris Bordeaux rek, mais Zarko am na doole moom. Buñ jàppantee dëgg nga xam ne Zarko am na doole. Bu dee si wàllum bëri moom, Zarko moo ko dàq bëri foofu, parce que ndax Gris bu jàppee du bëre, bu jàppee day taxaw. Gris moom leen lañ ko dugal xeex, loolu dong lañ ko dugal xeex, te Zarko ñeme na xeex, ñeme na encaissé coup.
Lamine Ndiaye nekk njiital organisation fan club bu mbëru Grand Yoff bi di woo supporters yi ngir ñu moytu fitna.
Ñu woo gars yi ci fair play rek, ci dal rek. Tamit en plus ñu sóoraale tamit open press bi, ñu sóoraale ñuy wàcc di ñibbi. Am na ñoo xam ne open press indi wu leen, saltel moo leen indi. So loolu mun na ñàkk ndax ñu ne làmb kap fooree la, mais du violence, du tamit jël alalu jàmbur. Ñu daal ñu ngi sàqu loolu quoi, jeune Grand bi yëpp.
Yii la supporter di woo kilifa yu yore kaaraange gi ñu jël ay dogal yoo xam ne dana tax ñu mën a teg loxo agresseurs yi.
Gannaaw làmb, ñu wax léegi wàllum football ak Coupe CAF, Jaraaf war a dalal ASEC Mimosas bu Abidjan.
Ca stade Abdoulaye Wade Diamniadio, dibéer ji lay doon. La ñu bëgg ñoom waa Jaraaf mooy am ñetti poñ. Fan lañu war a jaaree ba loola mën a ne, ndax day tax ñu jàll ci ñaareelu pàcc bii la jongante Soda Thiam.
Gannaaw seen ndam lu njëkk ci phase de groupe, Jaraaf bu Dakar nag waratu la faqastalu benn di yoon bu fekkee ni bëgg na jàll ci beneen tour bi ñëw, bu ñu sukkandikoo ci journaliste sportif bi di administrateur site Le Journal de Dakar di François Amad Diouf.
Jaraaf da ko war a gagné ngir gën a dëgëral taxawaayam, ndaxte match bi di ñëw ñoom dañuy dem Alger, fi nga xamante ne Ivoiriens yi dañuy recevoir Orapa United bi nga xam ne mooy ndadde ci groupe bi. Donc fii amul calcul booy def. Match bi li ci gën a neex mooy tombé na ak confiance bi nga xam ne Jaraaf retrouvé na ko depuis ba mu gagné Orapa United. Dafa tombé tamit seen attaquant bi Almami Mado Fall dafa yeew, ndax dafa génn ci juróom benn match yoo xamante ne dugalul woon.
Jogante gi le nag, journaliste bi nekk ci quotidien sportif Record dafa jàpp ni moom moo di finalu poule C bi. Tax na nag Jaraaf war a def kem kattanam ba occasion yi muy am yépp mu koy dugal. Jules Arambeng.
Ñu xalaat seen taxawaay ci offensive bi pour gën a mën a dugal bii, parce que match bi passe gis nañ ne occasion yu bëri dañ ko raté. Fi mu nekk match bi daal laaju lu dul am taxawaay ci offensive bi, yokk taxawaay bi ci défensive bi, parce que gis nañ match aller dañu am ay errements défensifs yu bëri. Fi mu nekk nag surtout bi ñoom espace bi équipe bi du bàyyi la ñu war a exploiter pour mën a dugal le maximum de buts, pour ndax équipe bu ASEC bi mën a am 3 points pour mën a am yaakaar qualifié ci dernière journée bi.
Ci fàttali, waa Jaraaf ba ñu déplacé woo ca Abidjan ca phase aller bi, dañoo ñàkkoon ci kanamu ASEC Mimosas mi ko daanoon 2 bal ci dara. Fi mu nekk nii nag, ci classement bi, Jaraaf mi ngi féete ci ñetteelu place bi, ASEC Mimosas nekk ci ñaareelu place bi. Waaye nag ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloo ay poñ. Kon nag ñaareelu place bi moo nar a doon enjeu jogante gile.
Nu jeexal ak footballu tubaab yi. Tey jii nekk demi-finale beneen bi dox diggante Super Coupe de Espagne. Real Madrid mooy jongante ak waa Mallorca ci wàllu beach soccer bi. Sénégal dina amal jongante xaritoo tey jii moom ak waa Émirats arabes unis. Dañ leen woolu foofa ngir jongante xaritoo ñoom Sénégal ñuy waajal jëm ci Coupe du monde bi ñu jagleel beach soccer bi.
Démb yaakaar naa ñoo am ndam démb.
Démb ñoo dóor. Ñoom ñoo dóor ñii di waa Émirats arabes yi. Ñoom ñoo leen ëpp doole. Tey itam dinañ amat beneen jongante, ndax Sénégal mooy champion d'Afrique. Te dañuy bëgg a waajal Coupe du monde bi bari xewee yaakaar naa ci Afrique. Te dañ ci bëgg am taxawaay bu gën bu ñu amoon ci Coupe du monde bee nu demoon. Loolu nag dinañ ko topp ba xam gone ngane ngaale fu ñuy mujj tey.
Ñaanal leen rek ndam, incha Allah.
Am na solo, ndam rek moo wóor.
Incha Allah.
Waaw, tubarkal. Maa nga ca yoon ba de.
Jërëjëf.
Ba ëllëg.
Incha Allah rabbi, suba la àjjuma.
Suba la àjjuma, incha Allah.
Ba àjjuma, incha Allah, ba suba.
RFM.
RFM.
Xibaar yu wóor te dëggu.
Yegg si ci gëstu bi jëm ci njiitu réew mi démb ca conseil des ministres, mu sàkk ci gouvernement bi ñu fexe balaa 1er mai, fête du travail, ñu daal di signer benn déggoo bu bees, pacte social jëm ci fexe ba dal am ci bérébu liggéeykaay yi, déggoo am diggante njaatige yi, syndicat yi ak nguur gi. Loolu nag ñu jox ci kaddu kuréelu syndicat yi, naka noonu tam ki jiite conseil du dialogue social, naka yoon wan yoon yan war a jaar mu ngir loolu mën a ne. Gëstu Boubacar Dieng.
Confédération nationale des travailleurs du Sénégal di CNTS xam ne nag ñoom noppi nañu ngir xaatim bile pacte social, waaye nag dafa am lu ko jiitu. Lamine Fall di secrétaire général adjoint bu CNTS.
Mën nañ wax ne ñi ngi déglu. Bu ñu wooyee daal ñu ñëw déglu leen ci lan lañ xalaat ñoom ci parti bi, lan lañ ci bëgg a def. Ah, ñun tam boobaa am nañ xalaat, ñu wax leen ñun tam liñ ci bëgg a def. Employeur certainement aussi am nañ xalaat. Donc buñ ci juboo xas ñetti parti yi, ku ne wax sa li nga ci soxla yow, buñ ko mënee respecté, mais rien n'empêche que ñu signé pacte. Mais li am solo daal mooy lan lañ ciy def. Waaw, li tubaab naan contenu, moom tuddoon na ko ba muy door a falu.
Muy firndeel nag mbir mu ngi aajo ak am ab déggoo bu dëggul Loolu ngir jëm ci pacte social bu bees bile. Au Conseil du dialogue social fas yéene def leen di xaare ci bilépp mbir. Mamadou Lamine Dianté moo ko jiite.
Ñu jàpp ne donc ci doxalin bi, premier ministre war na mën a dajeek moom moo jiite déjà gouvernement bi, war na mën a dajeek liggéeykat yi, war a mën a dajeek également ak njaatige yi, maanaam employeurs yi, waxtaan ak ñoom, càmbar déjà pacte de stabilité bu fi nekk. Bu ko defee mu lancé waxtaan yi nga xam ne ñoom ñooy permettre après ñu am signature pacte de stabilité. Ñu jàpp ne structure bi nga xam ne mooy Haut Conseil du dialogue social mi nga xam ne moom daanaka dafa tëddee njaaxanaay diggante liggéeykat yi, njaatige yi ak gouvernement bi, moo gën a am sañ-sañ pour diriger waxtaan yooyu.
Nguurug Sénégal, au Conseil du dialogue social, patron yi naka noonu syndicat yi war a toog ci benn taabal waxtaanee li nga xam ni nag moo ajoo ko bi lépp pacte social bu bees ak lan la ñu dëxëñ ci biir ngir daal jàmm ak dal am ci secteur yépp.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ci yéenekaay yi dañ ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fan la Sénégal jëm? Ab laaj la bu journal Tribune xëy di laaj ci xëtamu njëkk. Li tax nee nañu mooy situation économique bu compliqué bi fi am. Réew mi lépp a taxaw, boole ceekit ñaxtu yi, xultu yaa ngi ne kuru ci domaine yu bari. Li askan yu soxla ngir seenu dund, njëg yi ñi ngi yokk yokk bu jéggi dayoo te kenn xamul lan woo ko waral. Ñàkkum xëy gi ci réew mi di gën di bari, ndax taux de chômage bi yokk na ba yegg léegi ci 20,3 %. Dawalkati taxi yi ci réew mi di takk ay morceau yu xonq, muy brassard rouge, ngir di wane seenu naqar wu ñu amee ci yangu ak ci it. Dawalkati jakarta yi ñoom it mer bay fut, mer mu rëy moomee dawalkati jakarta yi mer ndax waxi régulation gi ñu leen sant ak condition yi ñu leen ko bëgg a defee. Libération ne nañu feeñ démb ca Kaolack ne dawalkati jakarta yi dañoo wàccoon ca mbedd ya, taal fay pëna, baare fay yoon. Ca Ziguinchor, Libération mi ngi ñu fay xamalit ñeenti boroomi jakarta yu ñu fa jàpp ba yóbbu leen ca kaso ba ginnaaw manifestation ñu fa doon def keroog talaata. Ñaxtu yi, xultu yi ak njàmbat yi ci borom moto yi yemu rekk ci Ndakaaru ak ci Ziguinchor, ndax Walf Quotidien mi ngi ñuy wax ne fépp la ci réew mi. Point Actu xëy di ñu wax li leen naqari ñoom borom deux roues yi ba tax seeni dëna jóg. Nee nañu liñ leen di laaj ngir seeni moto mën am ay këyit, frais immatriculation yi la ñu bëgg ñu wàññi ko, ndax nee nañu dafa seer. 3 weer di leen état bi appelé ngir ñu wër ay këyit, gis nañu ne délai ba dafa gàtt. Li ñu bëgg mooy état bi wàññi frais yi, yokku délai bi. Moom état bu Sénégal bi ñuy xaar ci lool, journal Point Actu mi ngi ñuy wax it ne fas ñu yéene seetaan commerçant yi ñu yokku njëgu dund gi. Lii Quotidien nañu président Diomaye nee na du ci dal, njëg yi kenn du leen yokk. Porte parole gouvernement bi di ministre Moustapha Ndiack Sarré moo ko jottali démb ginnaaw bi ñu génnee ci ndajem conseil des ministres ba fàttali fa sax téeméeri milliards ak 40 yi état bi génnee ngir njëg yi woyof ci askan wi. Source A dikkaat ak ñun ci dogal yi gën a rëy yi tukkee ci ndajem conseil des ministres bi woon démb. Yéenekaay bi dañu xamal ne bokk na ci lu mat 20 nomination ak juróom yu fa am ba ci bu directeur général impôt et domaine. Vox Populi nañu ca foofee mu di ca direction générale impôt et domaine wàcc nañu Abdoulaye Diagne mu ko jiite woon. Jean Koné moom la ñu tànn teg ko fa ngir mu jiite ko. Jean Koné mooy léegi directeur général impôt et domaine. Te coppite yi am ci direction générale des impôts, yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne yemul foofu rek, ndax Mohamed Adi Dieye def nañu ko coordonnateur direction générale impôt et domaine, Makhali Faye ñu def ko directeur général des grandes entreprises. Jean Koné mi ñu def tey directeur général impôt et domaine, la mu yoroon mu di direction du renseignement et des stratégies du contrôle fiscal, yéenekaay bi nee nañu ndaw si di Ndeye Astou Ndaw la ñu ko jox léegi. Mamadou Ndiaye mooy directeur recouvrement, Ibrahima Ndiaye moom la ñu def directeur de l'administration et du personnel. Kuréel yu ci mel ne FAISE, SIRN, FONSIS, FOR ak Grand Train du Sénégal, ña fa newoon te bokkoon ci nguur gi fi jóge, ñoom it Vox Populi nee nañu jóge nañu fa. Ñu jóge ci loolu te dem ci Sud Quotidien. Journal bi mi ngi ñuy xibaar ne li ñu naan grand investissement de l'État, premier ministre Ousmane Sonko jël na dépense yi téye ko. Les économies dërëm bu ñu ci dépensé ti Sonko da koy valider ba noppi muy soog a jàll. Li mu ci jublu nee na mooy yaxanal dépense état bi, boole ceekit xaalis bu ca nekk ñu koy dugal fa mu war a dem. Moom premier ministre Ousmane Sonko mi ko def, Le Quotidien mi ko tuddee premier ministre des finances nee nañu deful dara lu dul aaki mu ciru ministre finance ak budget. Journal Le Mandat xëy di ñu xamal ci xëtamu njëkk ne waa kër Khalifa Ababacar Sall yi di waa Taxawu Sénégal ñoo ngi ñaawlu ni yoon doxalee ci mbiri garde corps yi sàmm sa kàddu yi, ndax jàpp nañu leen ca Ndar, àtte leen ba daan leen, te ba léegi wax ñu lenn lu jëm ci ñi demoon songi siège Khalifa Ababacar Sall bi ba taaloon ko. Tribune nañu askan waa ngi sàkku nag yoon wax ci ñooñee, def ci ñoom li war, teg leen ay daan yu rëy, rëq seen ndigg. Waa Taxawu it ñoo ngi sàkku ci gendarme yi ñu taxaw ci enquête bi, def ca leleen war te bañ di nangu benn politique kat di leen teg pression mbaa mu leen di dugal ci lu jaaduwul. Njiitu réewum Sénégal ba woon di Macky Sall, Rewmi Quotidien nee nañu dee na waa këram yi ne ginnaaw bi mu retiré wu ci politique bi da cee teg nag léegi tegi pexem ba kenn du ko mën a jot. Numéro téléphone am yamu yoroon sax yépp la sensé ba boo ko wooyee du am réseau. Réseau trafic de billets staff gu rëy, L'Observateur ne nañu moom la ñu gis ca compagnie bii di Air Sénégal. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ab audit interne bu ñu Fa def moo feeñal ne am na ci Air Sénégal ay billets yu ñu waroon jox personnel ba. Billets yi kenn jox ko personnel bi, ni ñu def mooy jël ko jaay ko ñeneen. Gis nañu fayit ay nit ñoo xam ne xaalisu Air Sénégal la ñu doon noosé ba ca daan jënd ay billets d'avion classe affaires. Chef escale bu Abidjan bi moom ak ki jiite woon njaayum billets yi ci Air Sénégal, L'Observateur nee nañu dàq nañu leen ndax i njuuj njaaj ñu fa daan def. Ñu def demi tour dem ci Enquête dina kay xooli gëstu bi mu xëy def ci kaso yi ci réew mi. Ubbil yéenekaay bi, dem na ci moom journal Enquête bay méngale kaso yu réew mi ak i morgue, ndax nee nañu ci diggante décembre jàpp janvier, ci lu matul benn weer, wàññi nañu ñetti nit ñu ñàkk seen bakkan ci réew mi ci biir kaso bi. Kenn ki ca Kees la, keneen ki ca Ndar, ka ca des ca Mbàkke.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee jëm ci wàllum jakarta yi ak yoonal gi ci ngoon gi jugte ngir fexe lépp jaar ci yoon, ñu am immatriculation. Loolu nag jox caw ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak Dramé Seck. Dramé Seck newoon fii directeur des transports routiers ay jamono. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak Matar Faye. Matar Faye di directeur exécutif bu Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance en charge de la prévention routière. Monsieur Faye, ñu ngi lay nuyu. Mel ni njàppandeegul, yegg seeguñu, xam naa léegi nii ñu ànd ak ñoom jëm nag ci waxtaan wi ñeel jakarta yi ak yoonal ngi ci nguur gi jubte, wan yoon la ñuy jaar ak naka la ñu fexee ba lépp jaax ci yoon. Loolu nag la ñu waxtaanee ak suñuy gan, muy Dramé Seck, ancien directeur des transports routiers, ak Matar Faye, moom mu nekk directeur exécutif Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance en charge de la prévention routière. Ñii di jakarta yi fan yëpp nekk ñuy yëngu ci biir réew mi ngir wane seen ñàkk ànd ci li nguur gi tàmbale doxal di processus d'immatriculation, fexe ñu am ay numéro immatriculation. Loolu nag jox coow ndaxte ñoom niñ gisee mooy di ne waxtaan amul ci dogal yooyu, te nag liñ nar a fay dafa cher. Waxtu sa tax sax ba jamono ji ñuy yëngu ñoom ñooñ nga xam te ne mooy ñooy borom moto Jakarta yi. Ñu ngi ak Dramé Seck. Dramé Seck kon moom mooy ancien directeur des transports routiers. Monsieur Seck, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan wi comme ni mu ko waxee ak Matar Faye. Laataan loolu dañuy ànd ak kon Dramé Seck, ancien directeur des transports routiers. Monsieur le directeur, gis nañu fippu gu borom Jakarta yi fippu fan yi ci gox yu bëri ci réew mi, Kaolack, Ziguinchor ak Sédhiou ak yeneen. Loolu ngir wane seen ñaar ànd ci immatriculation bi nguur gi tàmbalee alxamis, war a am 3 weer. Li ñuy naqarlu mooy ñàkk waxtaan, waaye itam dañ gis ne liñ ci nar a frais dafa seer. Yow, ba njàngat ngay def ci coow loolu am?
Waaw, maa ngi gërëm ci la sant encore. Sànq dafa coupé woon, réseau bi moo demoon.
Ñu ciy jégalu.
Nuyu fay di la nuyu, di nuyu waa RFM yëpp. Ak sama sopp.
Jërëjëf.
O Mbaye.
Jërëjëf.
Lii lu yoon wax la. Yoon moo indi code de la route, loi bi indi ko ni koo xam ne da nga bëgg a dawal deux roues, parce que considéré comme véhicule automobile d'après le code de la route. Nga war a am. Kon ni ko taxi bi di urbain di amee, ni ko particulier di amee, war nga am certificat d'immatriculation d'aptitude technique, mooy carte grise, am technique, am assurance, am permis de conduire. Donc du lu bees. Kon du lu wax yokk si yow mi dawal deux roues war nga am casque de santé. Donc ñu dem ba nga xam ne phénomène bi ëpp na loxo. Léegi boo demee Thiès, am na salle boo xam ne salle Jakarta la nga ko.
Mbirum Jakarta yi accidenté ak yooyu.
Santé. Wax si dolli aussi, ministère de l'éducation, ministère de la formation professionnelle, buñ ci jógul, xale bu sa ñàng commencé soxe wuti nga Jakarta. Ay atelier di jàng menuiserie bois, menuiserie métallique, nekk ay mécanique ouvrier. Léegi dinañ Sénégal bi dem di koy ñàkk. Dañuy précarité dem si facilité roues yi. Donc c'est normal ñu ne nan taxaw. Taxaw lii moo war.
Mais texte bi mi ngi fi woon boobu ba léegi, pourquoi appliqué wuñ ko woon, toog ba léegi di koy sa appliqué, alors que yoon yoon la? Pourquoi ñu toog ba léegi di soog a yoonal?
Jafe-jafe Sénégal, dañuy defar texte baax, ñu ne ñu ko ñu def ko di appliquer, l'application des défauts. Te boo bàyyee ñi nga xam ne dañuy dawal deux roues rek, benn côté la. Ñi nga xam ne dañuy def deux roues def ko moyen de transport boo xam ne ñu ngi fi am xaalis. Véhicule automobile dañu war a am ay kayit, war nañ agrément de transport routier, war nañ am carte grise, war nañ am assurance, war nañ am sax waxee licence, ñu autorisé la nga def transport bi. Loolu Mi ngi fi woon, mi ngi woon ci côté la route bi. Et arrêté bi kii Matar Faye doon wax sànq, bu 2012 bi, mi ngi fii. Dañu arrêté bi et premier ministre, monsieur le premier ministre dafa ñëw rek ra kii wàcc waat yooyu. Am na defuñu ko. Léegi dañ ko bëgg a li yéwén ñi nga xam ne nekk nañ dans ñi nga xam ne sillage yi defar ko nan dem defar ko. Ñi nga xam ne dañu am ay jafe-jafe, ñoom ñoo war a dem provoquer waxtaan bi. Mais ah, ñu ngi ko li bëgg nañ ko def. Waaye jafe-jafe bi, jafe-jafe administration day wax ak ñoom. Administration, usagers yi ñoo tax ñu nekk fii. Am ngeen jafe-jafe, ñëw leen, am ngeen ay regroupement, ñu toog, dañu bëgg a waxtaan ci lii.
Parce que ñoom loolu la ñuy wax, nee nañ mbir mi daf mel ni dañ ko yàkkamti, waxtaan yi waroon am amul, dañ ñëw rek wa imposer leen ko. Loolu moo leen metti ñoom borom moto yi.
Man de imposé laay yëkkati foofu, dama naan application. Dafa xam ne loo xam ne yoon lii la wax, ñu waroon ko def ñu ko, léegi dañ koo bëgg a def. Léegi tëral nañu charte yi, tëral nañu diir bi. Bu fekkee ni diir bi ñu ma jox nii man mun ma si, man maay dem seeti ñi nga xam ne ñoom laa war a waxtaan ak. Mais diir bi kat dafa gàtt parce que lii ak lii mooy suñu jafe. Ah, ñu seet jafe-jafe yooyu da nga koy yëkkatee pour ñoom ñu mun a agsi si liñ leen soxla. Mais ay lii moom application rek loi la ak arrêté.
Monsieur Dramé Seck, jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow. Laata loolu dañuy ànd ak Matar Faye. Matar, yow sa gis-gis ci coow li am ci mbirum deux roues yi.
Waaw, jërëjëf Ndiogou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Dramé effectivement, di nuyu également seen auditeurs yi. Xam nga rek, comme man ni ma koy baaxoo di waxee, xam nga dëkk ab réew dañ koy organiser. Et je pense que ne circulaire bi mi ngi intervenir ci cadre boobu. Donc dans le cadre d'un assainissement d'un secteur. Xam nga aussi dañu rester, comme on l'a dit et redit pendant très longtemps, parce que waroon nañu xam ne affaire bii fi mu jëm nii laaj na ñu taxaw def taxaw seetlu seet ñu ngi koy organiser. Xëy na peut-être que xaw nañ yéex a jóg ci organisation bi ba bu xaw a ëpp loxo. Mais je pense que mais rien n'est perdu, parce que aujourd'hui le phénomène Jakarta a connu un fort développement. Et tey jii tout le monde sait que ne ci bu dee Dakar, la circulation est saturée, donc les gens se déplacent à titre individuel pour seen soxla bopp, mais aussi les gens l'utilisent pour des services. Transport de personnes, mais également transport de colis.
Livraison cak-cak.
Aujourd'hui, voilà, aujourd'hui tey jii, moi je pense que ne y a rien de méchant dans la circulaire. Sinon ñu xool secteur bi nañu ko mën a ñoŋale, et pour ça il faut une organisation. Donc moi je pense que ne il faut que ñu xam kan mooy dawal moto ak moto bu muy dawal fan la jógee, ah. Et dans ce cas-là, mais identification boobu am, il faut que ñu identifier kii dawal ndax am na permis wala amul permis. Il faut également ñu identifier moto bi. Donc je pense que ne aujourd'hui il faut qu'on y aille de manière pédagogique. Maanaam jéem a waxtaan ak les différents
Léegi ñoom Matar, ñoom nee nañu bañ ñu sax am immatriculation beeg ay permis yooyu, mais li ñu leen waxoon, dañ leen waxoon ne day gratuit, maanaam duñ fay. Ñu gis ne la leen di fayloo ci frais seer na lool, diis na ci ñoom. Loolu mooy seen problème. Est-ce que loolu tamit jarul woon a waxtaanee avant xam ne lii la?
Oui, xam nga lépp loo gis rek dafa am app. Moi je pense que ne aujourd'hui lu jiitu peut-être même la circulaire du premier ministre, amoon na benn bu génnoon, Mor Ngom signé ko ba ñu fi nekkee ministre des Transports. Et je pense que ne en dehors peut-être du port du casque ak l'assurance ak peut-être l'immatriculation, amoon na aussi bu peut-être bu premier ministre dafa ñëw complété ko. Parce que wax dëgg Yàlla li mu ci wax nag, képp kuy jëfandikoo tali bi war nga xam ne yéen la maanaam, parce que une fois que nga nekk ci biir circulation bi, da nga war a respecter charte code de la route. Et charte code de la route, pour nga respecter ko aussi, maanaam pour nga dawal sax da nga war a am permis. Donc permis boobu dafa laaj pour nga am ko nga dem def ci formation. Et formation boobu njariñam nooy lan? Mooy nga am xam-xam, mais également mu soppi sa nekkin, sa melokaan ci kaw tali bi. Parce que gis nañ souvent que ne les motos dañuy dépasser par la droite, wala duñu taxaw ci feu, wala duñu taxaw ci intersection. Moo tax souvent nag y a plus de danger de l'autre côté, parce que ñoom ay acteurs vulnérables lañu. À chaque fois que ñu dal seen kaw, bu ñu daanoo dinañ am ay damm-damm wala ñu am ay bopp yu toj. Te looloo tax nag ñu insister sur le casque. Casque bi pour la, parce que tey jii Organisation mondiale de la santé biral na ne tey jii boo solee sa casque daanu ci accident, dina réduire le risque et la gravité des blessures de 70 % et la probabilité d'un décès de 40 %.
Et en plus de ça, dafay réduire sensiblement les coûts des soins liés à ces accidents. Et aujourd'hui, tey jii ñu bëri amuñu assurance, mais tey jii assurance bi ñuy jël, bi ñu leen di proposé, matul sax 25 000 francs par année. Comme ça yow boo defee du tort à quelqu'un, mais ça assuré réparé la. Mais plus maintenant l'individuel accident bi leen di proposé, nga xamante ne bu ñu ci amee ay gaañu gaañu, on les prend en charge ci wàllu soin, ci wàllu hospitalisation. Donc je pense que tey jii xëy na peut-être coow waru ci am lu bari. Nañu seet nan la ñuy regrouper les acteurs. Xamal leen ne lii ñu def nii, c'est pour organiser seen activité, parce que ñii ñu ngi de transporter, ñii ñu ngi yóbbu ay colis, donc ñu xool nu leen di organiser. Deuxièmement, parce que aussi xam nga tey jii directeur des général des transporteurs wax na ko, c'est-à-dire bu fekkente ne yow amuloo CNC, mais nan la ñuy xamee moto bi fu mu jógee wala fu mu jógewul? Donc je pense que origine bi aussi foog ñu xam ko. Donc je pense que daal rien n'est encore perdu. Nañu ñëw toog waxtaan te xam ne seen njariñ kese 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 lañ ciy.
Jërëjëf Matar, nañ ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak Dramé Seck. Monsieur Seck, dégg nañ ministre des transports nee na li leen tax a jóg mooy wàllum kaaraange, surtout parce que gis nañ ne borom moto yu bëri dañ leen tudd ay naka def naka su du noonu, que fi yëfu jàmbur daw ak yooyu noonu, alors que tey jii nii bu loolu amee, bu fekkee ñëpp am na immatriculation, daañu mën a xam ku def loolu. Wàllum sécurité yi, problème sécurité bi léegi naka la ñu mën a def ba nga xam te ne ñoom comme nee nañ day daan seen doole, daañu mën a seen daal seen doole, mais tamit askan wi mën a xam seen kaaraange tamit, ñu saytu ak askanu sécurité askan wi.
Waaw, li ñuy wax rek, la route est un espace partagé. Kon ñun ñëpp a ko bokk, ku nekk dafa am loo war a doxalee. Code de la route indi na si loolu. Mais ma jox leen benn exemple rek. Ñun dem nañ fi Cotonou, Bénin. Gis nga Cotonou kii si tali bi dafa am benn voie réservée aux deux roues. Deux roues rek moo fay daw. Nga xam dañuy def transport de personne avec seen dossard immatriculé, am dossard, am numéro téléphone. Kooku identifié na la. Boo amee immatriculation, am nga dossard, am nga sa numéro téléphone, foo fii war a yaay jaar fii. Mais ñun dañoo war a àgg foofu. Dañoo war a àgg foofu. Donc lii, comme ni Matar Faye ni wax rek, seen njëriñ la, njëriñu Sénégal, parce que benn ku gaañu rek, benn ku accidenté rek, day am impact sur le produit intérieur brut. Donc ñun dañu war a def ñëpp pour aar suñu askan. Aar suñu askan mooy nañ ñëpp respecter réglementation bi. Comme ni ma koy waxoon sànq, Matar ñëw na si waxtaan. Man mi nga xam ne dañ maa sos ne lii laa war a def, gis naa am na ay jafe-jafe, man maay dem waaxu dem seeti ñii ma ko sos. Ma toog ma ne ah, ñun kat nañ waxtaan. Lii ñun bañu ñu koo def, yoon la ñun ngeen di defal lii ak askan wi, wante lii ak lii moo si jafe, naka la ñuy def pour ñu def ko. Dafay yoon, dafay yoon. Code de la route wax na ko. Te arrêté bii di bi monsieur le ministre Mor Ngom signé woon en 2012 dafa yokk vélo taxi. Te vélo taxi, loi moo ko, loi d'orientation portant organisation des transports terrestres moo ko indi. Parce que
Parce que léegi ci lañ bokk moom phénomène dëgg la moom, Jakarta yi moom ci Sénégal ak Dakar bi phénomène ci lañ bokk, kenn mënu leen cee génne léegi.
Vélo taxi dafa am si loi bi, loi bi moo ko indi. Loi portant orientation organisation des transports terrestres daf ko indi, transport spécifique, comme ni ñuy yóbboo néew yi, comme ni ñuy bois, comme charbon, yëpp loi comme spécifique la, dañ koy amal réglementation. Réglementation mooy dëkk kii bi, arrêté bi monsieur Mor Ngom ministre signé woon en 2012. Donc loolu loi baa ngi fi, arrêté baa ngi fi, nañu essayé nañu demee. Te si dëkk si arrêté bi sax wax nañ si da nga war a am attestation de sécurité routière pour war ne am dem nga si benn organisme agréé bu la def loo sécurité routière. Di gërëm di sant encore waa assurance yi, fédération d'assurance, li ñuy def kenn xamul lu mu toll. Ah, loolu yooyu am nga ko, am nga am nañ am nañ ay regroupement. Am na si fii à Dakar ñu fekk am nañ ay regroupement, parce que am na ñu bokkoon ay plateau. Seen ñiy jiite seen regroupement yi dañ dem seeti waa ministre, waa direction générale des transports terrestres, waxtaan ak ñoom.
Jërëjëf.
Loolu la.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur Seck, jërëjëf Dramé Seck, ñi lay sant lay gërëm. Dramé Seck di ancien directeur des transports routiers. Jeexale ak Matar Faye. Matar, yéen ñi yëngu ci wàllum assurance, est-ce que moto yi, borom deux roues yi daañu ñëw di assurer ci yéen, dagg assurance? Allo Matar, dafa mel ni dégguñu. Allo Matar Faye.
Maa ngi lay dégg, maa ngi
Waaw, wàllum assurance laa doon wax, est-ce que deux roues yi daañu ñëw di assurer yi Si yéen.
Effectivement, am na ñuy ñëw, ñu bëri ñuy assuré. Am na si ñoo xamante ne contacté nañ ma pour ñu xool nan la leen boole ak des compagnies d'assurance. Ñu sax yombal la leen assurance bi, c'est-à-dire en fait wàññi leen ko ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla dinañ ci mën a gis seen bopp. Mais gis nga, assurance responsabilité civile boobu lu am solo la, parce que souvent nga gis ku ñëw daw ba ñëw mbëkk benn rétroviseur jàmbur, damm ko, rétroviseur boo xam ne mu ngi jar 200 000, léeg-léeg 250 000, yow doo am noo ko fayee. Et souvent su fekkee ne amul nga assurance, yow tort boobu nga causé à autrui boobu, sa assurance da mën a substitué wu. Donc tey jii buñ leen koy wax, c'est juste rek pour une meilleure organisation. Moo tax ma ne aujourd'hui deux roues yi ni ñuy maanaam nekkee ni Sénégal dañuy bokk maintenant ci décor bi. Sauf que il faut absolument ñu organiser ko. Organiser ko mooy lan aussi? Mooy que ne boo xoolee, wax naa ko sànq sama njëlbéenu wax, am na si ñoo xamante ne bii dañuy utiliser effectivement les motos pour moyen individuel de déplacement, maanaam jëm jóg sa kër dem liggéey ji. D'autres l'utilisent pour des services, mooy transport des personnes, maanaam yóbbu nit, ou bien transporter ay colis. Donc dans ce cas-là, kii bi, circulaire bi, li muy firnde rek mooy que ne dafa bëgg que acteurs bi nga xam ne ñu ngi yëngu ci deux roues yi, que acteurs yooyu ñu maanaam approprié wu maanaam circulaire bi, te xam ne organisation de leur activité lañ ci jublu, mais également seen kaaraange, parce que aussi kaaraange aussi il faut qu'on en parle. Du benn du ñaar, El Hadj Ndiogou, daan nga dégg ñu ne am na ku doon ay borom moto yu këf saagu jàmbur wala këf téléphone jàmbur wala xëcc ci greffage jàmbur. Bon, loolu nag su fekkee ne amul immatriculation, da nga koy xamee. Moo tax ma ne les vrais acteurs des deux roues nañu taxaw, on les connaît, ils sont bien organisés. Vraiment man gis dara, am na ñu rencontré, vraiment man naw leen lool, parce que seen organisation bu mucc ayib la. Donc nañu ñëw xamal ne lii kat ñu leen di digal, njëriñ rek moo ci am. Et je pense que ne suñ d'accord avec vraiment une démarche pédagogique, je pense que jàmm rek am ci.
Jërëjëf. Jërëjëf Matar, ñi lay sant lay gërëm. Mu nekkoon Matar Faye, directeur exécutif de la Fédération sénégalaise des sociétés d'assurance en charge de la prévention routière. Dellu tam di gërëmaat bu baax Dramé Seck, ancien directeur des transports routiers. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis noonu tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi, ci production Aliou Ba ak Abdou Thiam, chef d'édition Fama Dione. Ñu leen di gërëm bu baax. Ci kanam tuuti yëgle yi ak tàggee ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd beeg RFM, ñeen ak jàmm.